Mu ngoog Fatou Kiné Deme, ñu sant la, gërëm la, sant leen yéen tamit, gërëm leen ci safoo bi ak kóolute bi ngeen taaxirlu. Ñu ñëw léegi léegi faram fàcce xibaar yi.
الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد
Jaajëfal leen bu baax ci seen safo ak seen kóolute. Xibaar yi dañu koy doore ak bilan wu accident yi nga xam ne dafa limub ñiy faatu dafa yokk. Ñu ne 13 doomu aadama lañu. Loolu nag tax na sax ba gendarmerie mi nga xam ne moom yor lu jëm ci wàllum kaaraange gi di sàkku rek ci askan wi ñu ànd ak dal ci yoon wi. Chérif Dia ak Diafara Ba ñoo ci indi ay leeral.
Ñett ñoom ñoo ñàkk gum seen bakkan ci tali bi, muy bilan boo xamante ni sapeur pompier ñoo ko génnee. Boo sàgganu nag mën na koo weesu romb lool bilan bi nga xamante ni moom lañ dressé woon daaw ci heure bi. Gendarmerie ñoom fi nga xamante ni moom mooy seen compétence, jot nañ faa nemmeeku juróom-ñeent nit yu ñàkk seen bakkan.
Fu mu toll nii ñu ngi ci 10 accidents yoo xam ne directement lié à Touba, ak juróom-ñeenti nit ñu ci ñàkk seen bakkan, lu tolloog 32 nit ñoo xam ne gaañu nañ si, 15 nit ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Donc loolu la ñu limagum ci accident. Li ci gën a doy waar daal mooy indiscipline bi, maanaam ñàkk a jox worma ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi def liggéeyu régulation ak liggéeyu police de la circulation. Usagers yi, chauffeurs yi, dañ leen di ñaax vraiment ñu xoolaat seen bopp par rapport ak code de la route.
Moonte day ñoom takk der yi nee nañ jël nañ ay matukaay ngir rek accident yi wàññeeku. Mu mel ni loolu terewut a am ndax rek ay comportement.
Gendarme yi nekk ci tali bi, non seulement dañuy réguler, mais aussi dañuy contrôler oto yi, xool surcharge yi, xool excès de vitesse yi. Dinañ indi nañ ay cinémomètre, dañ leen déployer nañ leen ci sens surtout Touba jëm Dakar, parce que ñooñu ñooy gën a yàkkamti, ñoom ñooy bëgg a gaaw a yegg pour jëlaat ay passagers ñëwaat. Donc contrôle bi dina am, contrôle bi commencé na. Am na ay oto yoo xam ne immobilisé nañ leen, am na ay oto yoo xam ne teg nañ daan seen i borom, am na ñoo xam ne jàpp nañ leen. Yooyu yëpp ñu ngi koy def te dinañ ko wéyal fii ba màggal bi jeex, incha Allah.
Gendarmerie daal di déployer lu ëpp 1000 élément ci terrain bi ak i moto ba ci sax ay avion ngir rek saytu kaaraangeeg ñi ñëw fii ci Touba, rax ci dolli di mener campagne de sensibilisation ngir ñu wàññi accident yi.
Li ci njëkk mooy déployer li nga xam ne mooy limu 1100 gendarme ci yoon yi, mais aussi ci biir Touba, ci fi nga xam ne mooy suñu zone de compétence, pour yokk sécurité bi mais aussi yokk kaaraange bi ci tali yi. Ginnaaw limu nit ñoo limu gendarme yooyu, indi nañ ay oto yu bëree bëri, maanaam 108 oto. Indi nañ aussi ay avion pour surveillance. Indi nañ lu mot 40 moto yoo xam ne dañuy ñëw renforcer dispositif bi, surtout ci Ila Touba bi nga xam ne daanaka ñu ci bëri ci askan bi foofu la ñuy jaar pour ñëw Touba ak delluwaat seen i gox.
Lu ëpp ci yooyee accident nag ci autoroute Ila Touba bi lan ko nemmeekoo, comme ni ngeen ko gisee ci image yi. Gendarmerie ne dañuy def seen képp lay kàttan ba yamale fi musiba bi.
Chérif Dia, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax li tam ba tey ci accident yi ak loraange yi mu indi ci askan wi. Lopp ci taalibe nag ne du kenn bu amee ku ni joxoñ baaraamu tuuma, chauffeur si la war a doon. Ñuy sàkk ci ñoom ñu gën a tax xoolaat seen taxawaay. Laaj ak tontu dox diggante taalibe yi ak Habib Faye ak Diafara Ba.
Nan ànd ak yar ak teggin rek mooy chauffeur yi, mooy bu xol yi ñoo xat, tëli yi bu yaatoon ba nekk 10 000 ca xol yi xatit, bu boobaa dara du sotti.
Chauffeur yi nañ tey rek di def ndànk, ndax yoon bi métti na, bëri na ay oto yi, bëri na nit yi, bëri nañ, kon yoon bi métti na, nañ chauffeur yi def ndànk.
Chauffeur yi moom day moom seen mbir kenn mënu ko wax, ndax chauffeur yi yokk nañ paas yi ba pare, léegi ñu ngi rey doomu adama yi quoi. Daw daw xel yoo xamante ne da ngay daw ci àll bi ba loo xamante ne du dëgg du yoon. Nit ki da ngay def ndànk tey, li nga war a am di nga ko am.
Voyage bi daal métti la def ak APS bu seer, liñ liggéey yëpp yemal nañ ko ci APS bi.
Njaatige yi ñuy teg chauffeur si mooy après xam nga fekkee ne tey da ngaa yor bis, li ngay wax mooy après maanaam après événement bi 1 million laa bëgg ko munta am après nangam nangam affaire yooyu. Soo ko defee bu fekkee da ngaa yor bu baax, li ngay préféré mooy comme bañ a ñàkk place bi daf lay jaral comme après nga obligé wu, même bu fekkonte ne tey da ngaa soxlaa nelaw te mënoo nelaw sax, soo dawalee sa oto nga ñëw après retour bi apprenti bi nga koy jox ko xam nga du la assuré daal, du la assuré vraiment, du la assuré.
Chauffeur si non, chauffeur si kañ defuñ dara sëñ bi. Déedéet, ma ne ko chauffeur yi war a am moom lu Yàlla dogal moom faaw mu am. Ma ne ko Yàlla li mu dogal moom faaw mu am, waaye du chauffeur yi.
Chauffeur yi day surtout borom bus yi moom Danoo trahir location yi bëree bëri. Man mii di la wax, tan maa trahir. Sama dafa lekk sama avance ñëwul. Man xol yi la rek, bu du defaroon xol yi rek ñoom ñëpp mun a dem.
Accident yi moom, xam nga boo dee xool même perte quoi, dañuy nelaw quoi, mais nag souvent boo sonnee da ngay nelaw quoi. Man maa ngi nii liggéeyu ma, sama gàlle laa jëm, dama am lu may régler nii, après damay dem ñibbi.
Mais tey daal c'est très important parce que man njaatige du ma teg lu ma munul, et puis même njaatige bu fekkente ne teguma lu ma munul, man sama jëm war naa xool askan wi ne maanaam maag ñëpp ñoo yem bakkan, après nga def ci sa kéemtulaay kattan quoi.
Habib Faye, bu nu jógee ci micro trottoir boobu ñu wax ci leneen, muy taalibe yi nga xam ne yegsi nañu gannaaw nag ba nu jógee fu sori ñëw. Koo ci wax nag mu ne gisut ab coono ndax la ko yëkkati mooy wooteeb ku tedd ki, te itam bu agsee ci dëkk bi dina jëf jëf yi nu taalibe. Ñu ànd ci ba tey ak Habib Faye Jaafara Ba.
Ay mënti def rek ngir yegsi ci Touba dagan na ci ñoom. Loole waral na nit ñi dikkee, ñii ay bus la ñuy jël, ñii yéeg ci ay car, ñeneen sax camion lañ jël ba ci saret ak yeneen yoo xamante ne na leen indi fii ci biir diwaan gi. Ñoom murid yi le bëgguñu rate benn yoon màggalu Touba gi.
Waaw, maa ngi door agsi kay, waaye sant Serigne Touba rek. Waaw, bëgg rek, bëgg rek, waaw, bëgg rek, Serigne Touba nu jaral lépp.
Ti ne kay sonn ba bëgg dee, ñu ngi nii sax mënuñoo jëm fañ jëm. Ah, amuñu luñ yóbbu, maa ngi sonn yor ñaari gu ko ne sonn ba bëgg dee.
Léegi yaakaari sëñ Touba rek moo ma tax a ñëw ci bis bi rek, sonn ma kay. Déedéet, du ma ko yëg ndax booy kuy liggéeyal sëñ Touba doo sonn.
Xam na moom wax dëgg yàlla, waaye sant yàlla rek. Man suñ kër la ñuy daal nii ñaari kafteer ndaamaatu.
Sant yàlla rek, maa ngi bëgg Caaroy géej. Mais méttiwul noonu nag, mais xam nga rek tàngaay bi daal, mais yàlla na nu yàlla may jàmm ma ñu fekkewaat ko déwén.
Moonte day fa ñu jóge sori na lool ak i coono gu metti, waaye ñoom ñi takku ànd ak ngëm wane mbégte gannaaw ba ñu dalee ci biir dëkk bi lee.
Mauritanie lañ jóge, jaar Dakar ñëw Touba. Depuis démb, mais barki biig lañ jóge Mauritanie. Waaw, alhamdulilah, sant yàlla, xaw na tane nag. Waaw, fas yéene màggal rek, sëñ Bamba daal, lépp sëñ Bamba la.
Man maa ngi jóge Mbour, Madinatu Salaam. Serigne Touba moo woote, moo ne minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi, yoon wa nam ma jëm sa yàlla te mooy siraatal mustaqim.
Xanaa embouteillage bu bëri rek, mais vraiment wax dëgg fa yàlla amuñ ci benn difficulté, amul benn choc. May ñëwee ba bi ma jógee ko poste Kër Ayib ba léegi benn accident laa jar ci yoon bi.
Maa ngi jóge Dakar, maa ngi jóge 7 heures ba nii. Waaw, yoon bi métti na kay. Sëñ bi jar na, sëñ bi ko jar, kenn Maam Bamba. Sax maa ngi dal Mériane laa jëm nii.
Touba boo seetee ci digg Sénégal la nekk. At gu jot bu màggal gi teewee dana dalal ay millions yi doomi aadama yoo xamante ni dañuy ñëw màggal si tukki gu sore gi Cheikh Ahmadou Bamba amaloon. Ca
Ñu wax ci Habib Faye beneen jafe-jafe bu ñu nemmeeku ci màggal gi, mu ñàkkum ndox mi gox yu bëri fi ci Touba, bokk na ci fu ñu naan Daaru Xuddoos. Askan wi bu ñu amut camion citerne guddi gi yëpp duñu nelaw, dañuy toog nag di xaar lii di ndox mi ci mu xelli ci robinet yi. Jafe-jafe boobu ñuy dund metti na ba fa metti yam bu nu sukkandikoo ci seeni kàddu, ñu teewlu gëstu bi.
Màggalug Touba gi, ndox mi mi ngi gën di ñàkk ci biir dëkk bile. Askan wi ku ci nekk di xool ana nan rek ngay def ngir mën a am lile.
Àndut ak ñàkk ndox. Ñàkk ndox moom beneen affaire la. Gars yi nag dañoo waroon def avant màggal gi ñëw, képp ku mën a ñëw ut ay bërigo nga root denc sa kër, nga xam ne bu màggal gi jubsee du ñu am problème la ndox. Mais bu ñu bàyyee ba bés bi jub si, ñëpp mën a rootandoo, ndox mi day jeex. Te tamit war nañu xool ni ñu mun a ut yeneen affaire, yeneen solution pour ndox mi gën a mun a bañ a ñàkk quoi, vraiment.
Dëkk bi xëy na boo doxoon ndox rek ngay dégg ñu ñaan ndox ak wut ndox. Loolu nag li ko waral du que gouvernement bi li waroon def defu ko, commencé ci président de la République ak gouvernement bi yëpp defu ko. Li ñu waroon def lépp def nañ ko. Yokk nañ forage yi, yokk nañ ci ñaar, yokk nañ tuyaux yi 40 kilomètres, jël nañ mesure yëpp, entretenir nañ forage yi, li ñu waroon def yëpp def nañ ko ak kuréelu gouvernement bi, waaye teewut ndox mi manqué.
Teewul itam ñenn ñi jóg nañ fàggu ngir rek mën ko am, ñeneen ñi moom dañuy yeewu fajar mbaa sax ci xaaja guddi gi ngir mën a am ndox mi gën ko mën a jox ñi nga xam ne moo di seen gan yi.
Ah, ñun daal ñu ngi nii di doog a agsi, mais bi ñu agsee amuñu ndox it, ñu daal di ñëw rek def liggéeyal sëñ bi rek, fas yéene liggéeyal sëñ bi daal lañ fi nekkee. Ci xoolee ko bu baax nag fi mu toll nii moom, waaw.
Barigo ci robinet lañ ko roote, taaj ko pour ragal bu coupé woon tey ñu am luñ dese mën koo jëfandikoo.
Am na lu ñu jot a root aussi, am na lu ñu jot a denc pour cas bi tamit la ñuy bañ, comme fii moom robinet bi buy tëj moom mooy loolu.
Loolu daal moo ñuy sauver daal. Ndox bi ñuy root ci guddi gi moo ñuy sauver, moo tax ñuy am ndox nii bu ñu liggéeyee ci jour yi.
Ay pexe la ñuy laaj, donte sax li ñu bëgg mooy yeesalaat lii di forage yi nekk fii, waaye loole bu màggal gi jeexee.
La ci pexe bu dee réseau bi moom, ni ñu ko waxee woon après màggal, président le wax na ko, ñu jéem a seet nu ñu koy beesalaat yenn yi au moins ci li bokk ci réseau bi. Waaye fi mu ne nii moom lu ne kët na jonn mooy ay saafara su mag a mag la laaj. Loolu daal li gën mooy ñu yokk citerne yi fekk suba, yokk lu bari lu mel ne 100 yooyu, ñu dem wutiwaat citerne feneen. Xam nañ gouvernement am na pexe bu ñu ko defee indi ko nag di ko jël di ko yóbbu ci quartier yi.
Forage yi dañu attanut population dëkk bi. Forage yu yàgg fi nekk yu néew lañ ci dolli, nañ daan def di dolli forage gëj na am. Fi mu ne nii programme bi état bi jël mooy duy ay citerne ndox naan ay 700 ki 800 pour ñëw, mais boo duyoon 1000 citerne di indi dolli woon ko ay forage ak defaraat pompe forage yi yàqu moo gën mu continuer des, ndax oto ndox bu jeexee day dem.
Jafe-jafe ak ndox gi mi ngi gën di wëy fii ci diwaanu Touba, dajeek màggal gi askan gi ñëw gane si fii. Ñoom ñi soxla nañu ndox gi, waaye gis ko it doon na loo xam ne lu jafe la.
Abi Faye, jaajëf. Ñu wax ci leneen muy kër xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Mbooloo mu takku ñoo fay teew bés bu ne, ñoom ñëpp nag bëgg a gis sëriñ bi, diis ko seen soxla, mu defal leen ay ñaan. Pafara ñi nga ak Modou Diop ñoo demoon ziyaare ngir yéen.
Daaru Minam di kàcce boo xam ne dafa gën a siiw ndax xalif général des Mourides foofu la dëkkuwaayam daal di nekk. Jamono ji nit ñu jóge fu ne nag ngir daal di ñëw sàkku si ay ñaan.
Sëñ Mountakha Mbacké, waaw, mooy suñu xalifa gi, waaw.
Jot ngeen ko gis?
Non, moom mu nga démb ñëw nañ, waaye bi ñëwee dañuy dafa jub soore, mu nga dem fële ci sëñ bu mag ba, kër sëñ Tuubaa gu mag foofu la ne.
Ngeen ko bëgg a ziyaar?
Waaw, bëgg nañ ko siyaare kay, waaye nag gisaguñ ko wax dëgg Yàlla.
Neex rek ak bëgg sëñ Touba. Waaw, fu mu toll nii kontaan nañ moom, bëgg nañ.
Waaw, bëgg nañ koo siyaar moom.
Daayira ñu nga jógee ba Kees di togg si fii Daaru Minam, ñëw moom baas bi ci bitti.
Taalibe yi nag bëri lool, dajaloo nekk ay daayira, daal di nekk ci suufu tànt yi. Li ñu bëgg rek mooy màggal li di 18 safar ci seen kër sëriñ.
Ñun dañu fi daan dal bu yàgg depuis jamonoy sëñ Mouhamadul Bachir ba jamono bi, waaw. Waaye daal gis nañ ci ak yokkute goo xam ne daal ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax.
Man maa jógee Paafa laa jógee. Waaw.
Lan ngeen ay daayira?
Waaw, maa nekk ci daayira bi sëñ Modou Mbacké Paafa. Moo dëkk fii ci Daaru Minam, waaye sëñ Modou Mbacké Paafa lañ koy wax.
Ngeen ànd ay mbootaay.
Waaw, mbootaay ba Paafa la nekk.
Fii ci Daaru Minam nag ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu bu baax liggéeyu Sëriñ Mountakha Bassirou ba pare di ko ñaanal.
Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ndax gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax, ndax gis nañ daanaka waxuma la dara, mais dafa defaraat, waxuma la Touba gi mu defar, waaye dafa defaraat Sénégal gépp.
Waaw, moom jàmm rek la bëgg, moom jàmm rek, ndax man moom bàyyi moo la son sëriñ sama baay, léegi mi muy yàlla ci ay doomam mu toll nii, ñu leen sant ko yàlla yàggal leen fi. Jàmm jàmm ñu mu woote, waaw, Sénégal jàmm moo leen jik.
Ñu ngi koy ñaanal mu jëm ca kaw ca kanam rek, ndaxte ñun mooy suñ sëriñ. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, may ko wét ak wétle.
Sëñ Muntaxa moom def na lépp, waaye buñ ko masaan a fekk kër ga ñu naan ko Seex Muntaxa yaa baax baay, waaye xamuñu woon lu tax mu naan ko yaa baax baay, waaye xay yaa baax baay ji tey la feeñ.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, yanam bi woyof tooy ba mu bañ ko ci barke Sëñ Muntaxa.
Jamono ji nag képp koo gis mu ngay wutali fële nga xam ne moo nekk ca Daaru Minam. Taalibe bu ne nag bëgg a sàkku ñaan ci ki nga xam ne moo nekk xalifu Sëriñ Touba, waaye nag jote fa nekk lu métti lool.
Fafara ñing ñu sant la bu baax, gërëm la, sant leen yéen tamit ci safo bi ak kóolute gi. Dellu Ndakaaru ci kanam tuuti, soxna Naata Mbay dina fi teew ci xibaar yi ci français. Fa leen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di ñaanal màggalum jàmm. 17 safar, gis ngeen mbooloo mi ci sunu gannaaw bawoo fu ne ñëw ci jumaa ji di amal seeni ziar. Ñu ngi ci biir safar gi, yàlla na borom bi nangu ñaan, ñu fanaan jàmm.